Jox ko ko mu organiser fa open press pour la première fois. Kon nag Franc, kàddu gi dañ la koy jox d'abord nga nuyoo, lancer appel, ma delloo micro bi la presse, ñu poser ay questions, nga tontu, ñu lever séance bi. Kon nag d'abord dama lay jox nga lancer appel, yaa ngi micro boobu, d'abord nga waxtaan ak mbooloo mi.
Asalaamaaleykum mbooloo bi, ñu ngi nuyu mbokku Parcelles Assainies yëpp, di leen masaw ci coono bi, toogaay bi yàgg na trop. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant vraiment, maa ngi leen awma seen fay, maa ngi leen remercier. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla nag, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, sant Yeesu Christa ak Maman Marie, ñu ngi sant àdduna, ñu ngi sant monde yëpp, ñu ngi remercier ñëpp ñëpp ñëpp. Gis nañ taxawaay bi, gis nañ ñëpp ñu fi teew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ak journaliste yi tamit ñu ngi leen di masaw bu baax a baax, coono bi yàgg ngeen fi tamit, comprendre nga. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp aussi tamit, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp nga xam ne ñu ngi ñuy bégee di ñu ñaanal rek, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di encore une fois di nuyuwaat ñëpp, di leen xaar seen question.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi nuyu waa Parcelles yëpp, di nuyu promoteur bi Baye Ndiaye, di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm. Franc, man benn question la am pour yow. Dañu doxantu ci dëkk bi, ku ñu laaj diggante Franc Ama Baldé, ñu ne Franc ñemewul Ama Baldé, ndax Ama Baldé li mu ko def ci signature bi, kon Ama Franc amul fit pour jàkkaarloog Ama Baldé. Loolu question la boo xam ne moom laa amoon pour jox la ko. Franc, yaay tontu de.
Ñeme naa ko wala ñemewuma ko, baar bi sifflé.
Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ba du 100% découverte. Franc, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di la ziar. Franc, ñu gis ni que yàgg nga bëreeg waa Parcelles, bi nga bëreeg astafurlah waa Pikine, bi nga bëreeg waa Pikine, combat bi nga xam ne ni moo ci ëpp coow sa digganteeg Sokh la woon. Sa digganteeg Sokh bi nga koy bëree, sa waajur yàlla na ko yàlla xaaree àjjana, da nga ne ba bi ngay génn daf la woo am lum la ñaaxee. Keroog ngay jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Ama Baldé, mu wàcc ci bàmmeelu waajuram. Tey bu muy def loolu lan nga yëg? Parce que yaa ngi jëm ci bis boo xam ne nii bis bu am tension la, nga koy bëreeg waa Pikine te doo ci gis sa waajur.
Waaw, di ñaanal sama waajur fu mu tëdd, yàlla na ko yàlla yërëm ak képp ku génn àdduna rek. Waaw, xam nga ak waajuram waajur. Waaw, di ñaanal sama waajur, yàlla na ko yàlla yërëm fu mu tëdd ak bépp waajur bu génn àdduna ak képp ku génn àdduna rek, aussi ak tiis yi fi jot a am, surtout Parcelle ak kilifa yi fi jot a wàcc, ñu ngi leen ñaanal yàlla, yàlla na leen yàlla yërëm te xaar leen àjjana. Waaw, loolu ndogal suñu borom la, xëy na noonu la waroon demee te suñu borom mooy décider, xam nga fekk ko fi, mais mu ngi ñu ñaanal fi mu nekk. Waaw, ñuy xaar daal ba le 16 rek, yëpp amul sens, yàlla baax na ba le 16.
Voilà, benn question rek gars yi, parce que nag dañu xaw a yàkkamti quoi. Jili.
Jërëjëf Franc, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Di nuyu mbokk yi fi nekk yëpp. Tey da ngay def open press, ngay bëre koo xamante ne yaakaar naa ni li mu dugg Parcelles Assainies am fi ndam bari na, waaye dafa bëre ki nga xamante ne mooy le roi des arènes Modou Lo, mu freiné ko ci li nga xamante ni moom la gënoon bëgg muy titre roi des arènes. Mu ne combat bi combat tibb tànk la ci moom, mooy trahir waa Pikine weesuwul Franc daan ko. Bi nga déggee loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Comme dina leen trahir rek, ndax roi des arènes ngi daf may jox affaire yi ma dem sama yoon daan ko.
Mu ne waat deuxième question, mu ne lépp loo bëgg ci yow la dépendre ci wàllu xeex wala bëre. Est-ce que Franc pare na pour une fois arbitre na prix mu dàq ji Ama Baldé wala mu dox ci kaw xeex ak moom ba sénégalais yëpp xam ne Franc kenn dàq koo xeex ci wàllu bëre? Jërëjëf.
Keroog dama ko ne 30 secondes boo taxawee moo duma la daan la.
Yaa ngi ci loolu ba tey?
Waaw, ci laa nekk ba léegi de.
Bu arbitre ne prix Ama Baldé dox sa kaw, lan lañ mën a xaar ci Franc?
Ah, bu doxee day gën a yomb rek, c'est facile.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax. Mais Franc, depuis bi mu bëreeg Bombardier ba léegi, dañoo gis façon de communication bi nga xamante ne da koy véhiculer.
Sa diggante ak Ama Baldé dafa am lu la déy wala lan la?
Non, man xale laa, dama nekk ci ay loxo, dëkk ci gox bi fii, mbër yëpp ñu ma jàppale, amul xaaj. Bu ma limee Modou Lo rek lim naa ñëpp, comprendre nga, ñëpp ñu may jàppale. Aussi tamit suñu père yi nekk fi, ku ci mel tey père Ndiouga, tey mooy suñu mag ci parcelle, mooy suñu père boog ci parcelle. Tey bu ñu nekkee seen si ay tànkam, ñun amuñu dara loo xam ne dañ koy may wala dañuy entraîner matin, midi, soir, dañuy combat bu ñëwee dañuy dem bëre daan ñibbi incha allah.
Dañoo gis benn gëm-gëm bi nga am, parce que keroog dama dégg Eumeu Sène wax nga ne ko bu fekkee waxoo ak man nga jóg dem, Balla Gaye wax nga ne ko boo ñëw àndaale sa ngemb. Lan mooy problème bi, Franc, lan la?
Waaw, ñëpp ñëpp xaj nañ ci bu ñëwee le 16. Ñoom ñëpp xaj nañ ci bu ñëwee le 16. Nañu naale ngem bi rek.
Waaw Franc.
Waaw.
Franc, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Papa Sall bi nga Sen TV.
Jaajëf.
Ñu gis ne bi nga dugg see si stade ba léegi, confiance bi nga àndal, nekk à l'aise, da nga mel ni fi mu toll nii arbitre sifflé da ngay xaar, parce que sànq wax nañ, gis nañ nga yëngal sax barrière yi. Xool nga demee wala yëg nga demee wala confiance bi nga àndal ci làmb ji, bu mel dañ laa dee victoire bi, lan la mooy problème bi?
Waaw, lu ñu war a def yëpp def nañ ko, dañuy xaar le jour ji rek ñu dem jël lu ñu moom, ndax làmb ji waa parcelle ñoo ko soxla.
Très bien.
Doomu parcelle yi ñoo ko soxla, te ñu doomu parcelle lu ñu soxla dama leen koy indi, indiwaat, dama koy indi fi dëkk bi bu soobee Yàlla.
Voilà, Lamine Lutte TV, Lamine.
Jërë ngeen jëf. Waaw, benn question la am pour Franc. Dañu gis ni def nga 13 combats, 13 victoires. Ci 13 combats yëpp, pied droit dañ la gis nga ko doon teg. Tey ñu gis la ngay xeex teg pied gauche. Franc, lan la nar a wone? Ndax dafa nar a wone moom deux pieds la wala sa staff ñoo la changé la stratégie?
Waaw, mais Lamine bul fàtte jaar naa équipe nationale. Lamine, bul fàtte parcelle bi ma dëkk, fii la Modou Xarañ ñoo dëkk, fii la Papa Sow dëkk, Père Ndiouga dëkk fi, Moussa ndem si Yàlla, Moussa Dioum, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Zos Gora Sock Garga 2. Non Lamine, ñun keer ñu loolu. Lamine, fii am na lépp, yaa tout. Parcelle am na lépp, manqué wul dara, champion yëpp a ngi fii, ñun keeruñu loolu ba la 16 rek incha allah.
La dernière question, Franc, pour man moom mooy, Franc, ñëpp xam nañ ni c'est le lieutenant de Modou Lo, mu nekk ci ginnaaw Modou Lo. Modou Lo def 14 combats, 14 victoires, ci 15e bi la daanoo. Est-ce que Franc dina réussir li nga xam ne ni tey moom la Modou Lo réussir ci 14 combats, 14 victoires? Ndax Franc bii mooy 14e combat am, loolu lan la koy def?
Waaw, Modou Xarañ Lo jox nañu lépp. Ñun Modou man personnellement man Modou ma wax ci Modou. Modou jël na moyen yëpp, jël na dooleem. Modou jël na kuwam sax jox ma. Modou tànkam sax jox na ma ko. Kii moom kii desatuñu dara, ñun ñoo ko desal, ñun ñu di ay raxam. Di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Moom lu mu ñu yéene ëpp na lii. Wallaahi nit ku baax la, nit ku baax la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, moo xam lépp lu mu bëgg Yàlla na ko suñu borom defaral.
Franc, maa ngi lay ziar. Franc, maa ngi nii de, damaa xaw a góose quoi, fi ma nekk daa góose. Mais Franc, li ma lay laaj mooy ki nga xam ne nii moom mooy Ama Baldé. Démb dama dégg ñu laaj ko benn question, su ma juumul Modou Anta moo ko laaj ci bëre bi, ci loxo yi yu mel ni ki noonu. Mu ne moom pare na, li ko gënal mooy ngeen mbappat, maanaam ngeen jaxasoo bëre ba xam ne na su keroogee doo ci jëlee lu la neex ci côté bëre bi. Waxul sax waxi xeex bi ci des mooy démb ku ma ci dëkk micro ci waa Pikine, presque boo xoolee dóor mu daanu la ñuy wax. Dafa mel ni dañ laa bëgg a tegal jaar dimanche xeex ak yow, doog laa wan liñ lay wan ci bëre.
Babacar, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Babacar, à l'âge de 18 ans laay jël sama sac man doo ko dem di ko jaayante. Babacar, le 16 yàggatul, dimanche la. Foofu laa mën a yem ci loolu.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Awakan 221 Franc, maa ngi leen nuyu, di nuyu waa Parcelles yëpp. Mais Franc, Ama Baldé nee na toolu maamam la. Lan ngay wax ci loolu? Ndax Parcelles yëpp ñu ngi xaar nga tontu ci loolu.
Yaa saxli fekk na ko fa. Yaa saxli fekk na.
Non, foofu mënul nekk toolu maamam de.
Foofu ñoo koy bay chaque année.
Ndax defet la fa am ak machine bi. Man li ma fa def ci ay combat, Babacar a ngi wala Lamine mën na ko compter. Comprendre nga?
Ñoo koy góob.
Te bul fax leen, bu leen fàtte yaa saxle Pikine daf ma fa dagal terrain, daf ma fa dagal terrain de. Te ci avance bi moo ko jëlee, damaa def fondement. Léegi dama koy daan rek yëkkati.
Franc, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Doudou des Pro Média, ñu ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp. Ah Franc, benn question rek laa la doon laaj. Dañu gis Ama Baldé bi muy bëreeg Modou Xarañ Lo, Modou Xarañ Lo ne ko yaa gën a neex a daan si ñu dëkk Pikine, yaa gën a neex a bëreel si ñu nekk Pikine. Franc, sa digganteeg Ama Baldé, yan kele la la Modou Xarañ Lo jox sa digganteeg Franc le 16?
Juróom noonu, juróom noonu, juróom dañoo invité Modou. Maa ngi nuyu sama président écurie muy Mame Père Ba, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Juróom ñoo toog maak moom ci saalam di ko seetaan. Balaa Modou di wax moom moo gën a neex a bëreel, moo gën a neex a daan, man wax naa ko ba pare. Ba le 16 di nga xam ne moom moo gën a neex a daan. Fi ma ko teg, li nekk ci man ak li ma liggéey ak li ma capable ak lu ma waa Parcelles yabee, te dama koy wone.
Jërëjëf mbokki Parcelles, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Franc, maa ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Di nuyu assistance bi yëpp. Sama première question mooy que keroog dañu gis triplex bi, Ama Baldé tour ay xewal boobay deuxième fois mu koy def. Balla Gaye 2 wax nga ne ko gaynde gu màggat gi, Eumeu Sène wax nga ne ko boo amul la wax nga jóg ñibbi, Baboy wax ak keneen ak keneen. Est-ce que dugaloo ñooñu ci combat bi pour ñu assister ci ginnaaw Ama Baldé?
Moo daan ta moom da doon jooy keroog, dina gën a jooyaat, ndax Modou waxoon na ko dina gën a jooyaat, te moo ñëwee dimanche dina gën a jooyaat. Ñeneen ñooñu ngay tudd, ñoom amoon nañ fi benn kii ba kii naan day woo procureur. Dama koy laaj ba xam procureur ñëw na wala ñëwagul ba léegi. Ñooñu yoon ngay tuddaat noonu, ñoom dañ fi doon wax ay problème, waaye procureur rek damaa dem ci procureur. Dama koy laaj ba xam procureur ñëw na.
Ok Franc, sama dernière question laaj naa ko Ama démb, muy da ngay bëre ci ay loxo. Presque gis nañ 13 combats yëpp facilité la doon. Mu ne moom dafa bëgg a mbappat ak yow. Est-ce que Ama Baldé bu décidé mbappat ak yow, li ngay wax yaa dàq bëre wala da nga koo dàq xeex wala da nga koo ëpp doole?
Waaw, moo daan dem moo xam bu mu ci def rek, xeex ak bëre yëpp day daanu ñibbi rek. Man daal waa Pikine force homme de tenue nañu suivre bu baax balaa gaa yi dugg rek, dégg nga. Amul àtte nag, amul àtte quoi.